Rahmaani rahim. Ma tàmbaleeti te wax le feeti te xam le feeti njariñu màggal. Ma tàmbaleeti te wax le feeti te xam le feeti njariñu màggal. Ma tàmbaleeti te wax le feeti te xam le feeti njariñu màggal. Ku jóg di màggal di Yàlla màggal, des na ka màggal, danañ la jiital. Ma wax la màggal gi Yàlla màggal, ne ku ko màggal danañ la màggal. Li Bamba woote ne buñ ko wuute, digle ci bernde looloo di màggal. 18 safar mi ku ne ci réew mi xam na ni moom mi rekk di màggal. 18 safar mi ku ne ci réew mi xam na ni moom mi rekk di màggal. Italie xam na, Faranse xam na, Almaaji xam na li moo di màggal. Waroon na kon tey ñuy gonte kay xëy di dajaloo kay waxtaane màggal. Waroon na kon tey ñuy gonte kay xëy di dajaloo kay waxtaane màggal. Murid yi jóg leen waa ji safar yéen ci bernde ak ñaan ñu jekku màggal. Waroon na kuy ñëw Tuuba fa muy aw ñam ya dëkkay aw ci barke màggal. Ñi yóbbu yam ya ci hôpital ya, ñi yóbbu ñam ya ci hôpital ya ak prison ya ci barke màggal. Sëriñ bi aw ñam la digle kuy dem na yóbbu aw ñam bernde ci màggal. Képp ku màggal bis bi di màggal, màggal gu dëggal des na la màggal. Fonk ko moo war, jàpp ko moo war, ku ko deful war ki woote màggal. Bamba danoo moom amul ku dul moom, nañ toppi ndigalam te fonk màggal. Fépp fu mbooloo daje di booloo, nañ jéema booloo waxtaane màggal. Gàcce gënul rëy nga nekk fii xëy di dajaloo, gàcce gënul rëy nga nekk fii xëy ba bis ba doon tey ngay gan ci màggal. Ganaar gëléem xar nag ak bëy ak jur, loo am ci jur du doy ci màggal. Gëléem gi bul yéem nagit jarul yéem, bul xeeb ganaar ndeem moo sës ci màggal. Loo mën a rendi rendi ko bernde, màggal gi bernde mooy mbir mi berndeel. Bu ne jigéen la te bul ne ndaw la, ak sant Yàlla bawul ko am xel. Te sant Yàlla ak jaamu Yàlla ak dawlu ban la rekk di màggal. Yal na nu màggal màggal gu seddal xolu kadaafal ñi fonk màggal. Yal na nu màggal màggal gu seddal xolu kadaafal ñi fonk màggal. Amiina amiin ne leen ma amiina bi jaay xaadi mi woote màggal. Bismillahi rahmaani rahim. Ma tàmbaleeti te wax le feeti te xam le feeti njariñu màggal. Ma tàmbaleeti te wax le feeti te xam le feeti njariñu màggal. Ma tàmbaleeti te wax le feeti te xam le feeti njariñu màggal. Ku jóg di màggal di Yàlla màggal, des na ka màggal danañ la jiital. Ma wax la màggal gi Yàlla màggal, ne ku ko màggal danañ la màggal. Li Bamba woote ne buñ ko wuute, digle ci bernde looloo di màggal. 18 safar mi ku ne ci réew mi xam na ni moom mi rekk di màggal. 18 safar mi ku ne ci réew mi xam na ni moom mi rekk di màggal. Italie xam na, Faranse xam na, Almaaji xam na li moo di màggal. Waroon na kon tey ñuy gonte kay xëy di dajaloo kay waxtaane màggal. Waroon na kon tey ñuy gonte kay xëy di dajaloo kay waxtaane màggal. Murid yi jóg leen waa ji safar yéen ci bernde ak ñaan ñu jekku màggal. Waroon na kuy ñëw Tuuba fa muy aw ñam ya dëkkay aw ci barke màggal. Ñi yóbbu yam ya ci hôpital ya, ñi yóbbu ñam ya ci hôpital ya ak prison ya ci barke màggal. Sëriñ bi aw ñam la digle kuy dem na yóbbu aw ñam bernde ci màggal. Képp ku màggal bis bi di màggal, màggal gu dëggal des na la màggal. Fonk ko moo war, jàpp ko moo war, ku ko deful war ki woote màggal. Bamba danoo moom amul ku dul moom, nañ toppi ndigalam te fonk màggal. Fépp fu mbooloo daje di booloo, nañ jéema booloo waxtaane màggal. Gàcce gënul rëy nga nekk fii xëy.
Di dajaloo gàcce gënul rëy nga nekk fii xëy ba bis ba doon tey ngay gan ci màggal. Ganaar gëléem xar nag ak bëy ak jur, loo am ci jur du doy ci màggal. Gëléem gi bul yéem nagit jarul yéem, bul xeeb ganaar ndeem moo sës ci màggal. Loo mën a rendi rendi ko bernde, màggal gi bernde mooy mbir mi berndeel. Bu ne jigéen la te bul ne ndaw la, ak sant Yàlla bawul ko am xel. Te sant Yàlla ak jaamu Yàlla ak dawlu ban la rekk di màggal. Yàlla na nu màggal màggal gu seddal xolu kadaafal ñi fonk màggal. Yàlla na nu màggal màggal gu seddal xolu kadaafal ñi fonk màggal. Amiina amiin ne leen ma amiina bi jaay Xaadim mi woote màggal.
Jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi ànd ak yéen ci sur les traces de Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi suñu première étape fii ci Mbacke Jolof. Ñu ñëw nag ci bërëb bi nga xam ne moo di bërëbu Serigne Mame Massamba Thiam. Mu nekk koo xam ne mi ngi génn àddina ci atum 1670, mu génn àddina ci atum 1760, ñu denc ko ci bërëb bi nga xam ne moom lañ dendal nii. Ñu ñaan Yàlla yokk ay leeram, taas ci barkeem. Mu nekk jëmm joo xam ne moo jàngal Maam Maharam Mbacke mi nga xam ne maam la ci Serigne Touba, ndax Maam Maharam moom moo jur Maam Balla Aïssa, Maam Balla Aïssa jur Serigne Momar Anta Sali mi nga xam ne moo jur Serigne Touba. Mu nekk koo xamante nii nag njabootam wala ay sëtam lañ fi fekk, ku demee ni Cheikh Ahmed Iyane Thiam, mu bàyyi ko Ndakaaru ñëw fii nii ngir recevoir délégation bi nga xam ne mi ngi bàyyi ko ci comité d'organisation bu màggal gi. Mu nekk loo xam ne rafetlu na ko lool, te it ñëwaat nañ ci taarix ci ni nga xam ne ñaari jëmm yooyu noonu la ñu àndee woon. Kon mbokki téléspectateurs yi, ñu fas yéene ànd ak yéen rek ci fii nii nga xam ne fi lañ denc Serigne Mame Massamba Thiam, ci kàddu yi nga xam ne kilifa yi dañ ko yëkkati, ñu taataan ko ci ñoom.
Rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alaaji Ahmed Iyane Thiam, ñoo ngi lay nuyu ci turu Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha, xalifa général kullu murit. Di la nuyu ci turu Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne moo yore kaddu yoonu murit. Di la nuyu itam ci turu Serigne Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma mi nga xam ne moo jiite lépp lu jëm ci wàllu communication ak culture ci màggalu Touba. Di la nuyu ci turu Serigne Modou Mbacké Sy mi nga xam ne mooy jëwriñu karawaan bi, moom Serigne Moustapha Sy, moom Serigne Malick Bassine. Waaye nag nuyoo yooyu yëpp day tege ci loxol Serigne Cheikh Mbacké mii nga xam ne mooy ambassadeuru Serigne Touba ci Jolof. Na nga xam ne way juróom bu baax wa Serigne Cheikh Thioro moom la Cheikh Mouhamadul Fadal dëkk loo woon Jolof, na ko sàmmalal Serigne Touba Jolof. Kon kuy ñëw ci kàddu Serigne Touba ci loxoom rek lay tege si. Te bi ñu daataaka jóg, Serigne Mountakha la ñu dem ba ci moom, mu boole ñu ak Cheikh Mouhamadul Bassir. Cheikh Mouhamadul Bassir jotal na la boppam téléphone, nuyoo yow, ñu xamal ko ne ko ñoo ngi seeti Mame Massamba Thiam. Ndax kuy gëstu jeexital wala jaar-jaari Cheikhul Khadim, faw nga delluwaat fa dàtt ba, te kenn nattablewut ne kii Massamba Thiam moo doon jàngal Mame Maharam, te loolu yàgg na lool. Kon day mel ne rek lu lislaamu Sénégal taal jàng bi ci gën a mag sëñ daara ba leen doon jàngal ci lañ ñëw tey jii. Ñu ànd nag ak Serigne Khady Diakhaté, mu bokk ci rabita bi nga xam ne ñoo lëkkale jàngalekati alquran yi ne ci Sénégal. Ànd ak Serigne Fadilou Sy, muy rakk ci Serigne Modou Mbacké Sy, ak seen mbokk mii di Fallou Galass Syll, ak mbooleem nag organe presse bu ne ci Sénégal. Sëriñ bi ne bu nu ñëwee nañ fab kàddu gi jox ko Sëriñ Cheikh Mbacké mi nga xam ne moo fi yore kàddu sëriñ bi ci Jolof, mu jotala nuyoo ab sëriñ bi ak i cantam. Su ko defee ñu jox la nga leeral ñu kan mooy Mame Massamba Thiam ak nan la demee.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Ahmad Ayaan, ñu ngi lay nuyu, di nuyu sëriñ Modou Mbacke si ak Mbooloo mi nga xam ne ñoom la àndal jóge ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha, jóge itam ci Cheikh Mouhamadoul Bassir mi nga xam ne moo yore kàddu yoonu murit, jóge itam ci turu Serigne Abdou Lahad Gaïndé Fatma mi nga xamante ne moo jiite liggéey bii. Ñuy nuyu Serigne Modou Mbacke bu baax, di nuyu Ahmad Ayane Thiam. Kaddu sax ki ko fi ñi ko fi am mooy moom mi nga xam ne sëriñ bi da ko doyloo, dénk ko liggéey bi ay at, mu di ko doxal doxalin wu rafet ba agsi fi tey. Li tax ma ànd ci mooy noonu mu ko waxee, bi mu jublu see ci barab bii la ma wax ne ma dañoo bëggoon a ñëw Caameen Jolof. Ma ne ko Caameen Jolof kan lañ fay fekk si? Mu ne ma Maam Samba Caam lañ bëggoon a ñëw, karawaan bi ubbee fi ren màggal gi. Ma ne ko Maam Samba Caam di dëkk ba ñuy wax Caam de, Caameen de nekku fa, mi ngi ci wetu Mbàkke Jolof, soreewut ak fi ñuy wax Jam-Jale. Waaye kon damay daal di jokkoo ak Ahmed Ayane Thiam, ndax yëg naa jéego yim ci doon def di ko gëstu ba xam barab ba mandargaal ko. Kon dana rafet kon ñu jokkoo ceeg moom. Sëñ Modou ne ma xam naa ko bu baax. Bi ma wooyee Alaaji Ayaan, mu xamal ma ne ma sëñ Modou woo na ma. Kon nag li waral bis bi daal mooy ñëw teew si fi ngir kóllëre gi nga xamante ne Maam Samba Thiam amoon na ko ak Maam Maaram, mu doon kóllëre goo xamante ne war na bu sëriñ bi ne sama tukki bi saa bu dikkatee na ma ñëpp santale Yàlla, mu am ci mbégte. Yaakaar naa ne mbégte ma kenn mënu caa ëppale Maam Samba Thiam ma nga xamante ne bokkoon na ci kasa booboon barke bi nga xamante ne moom la Maam Maaram doon jàngee, ba mu wax ne ku fa ne woon tey sàkku xam-xam, xam-xam baa ngi fi, waaye barke ba Maaram moom yóbbu na ko. Kon tey bu njëkkee ba tey ñu ñëw ci xabroom fekk fi sëtam bu baax bi mu jiite ko, kon dañuy sant Yàlla, xam ne kóllëre ga nga xamante ne Maam Maaram amoon na ko ak Maam Samba Thiam, bis ni ko tey ci bisu mbégte Sëriñ Tuubaa bi yeesalaat nañu ko. Ahmed Ayane nag am ci nag jagle tawfeex gu rëy rëy, ndax bu fekkee Maam Maharam la woon ak Maam Samba Thiam, kon mën nañoo wax ne tey Ahmad Ayane Thiam la ak njabootu Serigne Touba ak ñi nga xamante ne ñoo ko fi wutu ñëpp. Kon ñi ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ñuy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala xayri banil bashar, sayyidina wa mawlana wa habibina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Ixwati fi kulli makan, ana aajizun an shukri alyawm, li anna ma shahadtuhu wa ma ahsastu bihi min a'maaqi qalbi yafuuqu qudrati litaabiri amma yaliju fi majaami'i wa fi mashaa'iri. Yàlla rek moo mën a def lu ko neex. Jataay bu ni mel, ku dul Yàlla mënu koo def, ndax moom rek moo mën a sawarloo ay jaam ba lu baax lu ne ñu àttan caa def lu ne ngir mbaax gi fés, ngir mbaax gi law, ngir mbaax gi des fi rek ba faw. Askay Maam Maaram Mbàkke, askay Maam Maaram Mbàkke moo xaritam bu tedd ba Maam Masamba Caam mii nga xam ne ki ko jur Mahmuudu Shaami la tudd, dëkk Siri Shaam go Caam googu mooy Shaami. Waaye bi mu ñëwee Tombouctou, jàlla ñëw Guinée, benn nguurug lislaam a nga fa woon, muy jàngale di liggéey. Mu toog fa yàgg wàcc Fuuta ca Maatam, dëkk ba mu juddoo. Foofee la Maam Masamba Caam doomam juddoo. Waaye au lieu ñu naan Shaami, Caam ji ñëw. Maam Maaram dafa mel ni Maam Masamba Caam ak dundam Yàlla moo ko jëmale muy wër may gu tudd maaram, Maam Maaram, mbaax gu tudd Maam Maaram.
Teraanga ju tudd Maam Maaram. Ba Yàlla def ñu daje, waaye cey ñoom ñaar seen wëllëre. Wëllëre wi rëy na te rafet na te dëggu na, ndax nun ca Tayba ca Fuuta boo juddoo bala ngay am 5 at faw nga mokkal diggante Maam Maaram Mbàkke ak Maam Masamba Caam seen diggante bala ngay dal jàng. Wone seen diggante wëllëre wi ak xaritoo gi, ñépp maase ci ne ñoom ñaar fa ñu daje ci wëllëre mooy xam-xam, mooy ab yar, mooy bëgg lu baax, fas yéena jihaar ngir taxawal lu baax. Kon diggante Maam Masamba Caam seen wëllëre buñ ci waxee benn baat wala ñaari baat dana doy kiy déglu mu xam ne ndekekat wëllëre wu ni mel mënul jur lu dul lu mel ni lu ñuy gis tey ci kër Maam Maaram Mbàkke. Ndax ku yëm ni Maam Masamba Caam jàngal jamono ñépp nekk ci moom, ëppoon na ay téeméer. Waaye ba mu demee nettali yi dañuy bëri ak la dox diggante Maam Maaram ak taalibe ya, ba wax ji may bëgg a wax ñëw dafay bëri ku ci xuus doo dem. Waaye daal ba bés ñëw Maam Maaram def lu benn taalibe mënula def ci kër sëriñ ba, ci kër Maam Masamba Caam. Waaye daal sëriñ bi doyloo la ko jëfe Maam Maaram wax. Dafa mel ni jëfi Maam Maaram wax la joo xam ne dafa ñëw na watt ci xolu Maam Masamba Caam, mënatu caa teggeeku, mënatu caa taweeku, mu ne ca watt. Maam Masamba Caam jóg woo ñëpp ne leen aha, fekke na jàngale na ay at, parce que màggee na Maam Maaram 35 ans. Maam Masamba Caam mu daal di jékki-jékki daal di ne léegi yéen ñëpp di fi jàngee, ku bëgg a jàng nettali wi ñu bëree koy nettali, ñëpp xam nañ ko, dama ciy jaar rek ndax ñun noon ko jàngee ba ñuy am 5 at wax ji booba dalagunu jàng. Mu ne aha, yéen ñëpp ñëw leen, léegi daal maa jàngal naa leen ba fi ma toll, ku bëgg a jàng, ku bëgg a xam-xam su la neexee des fi. Waaye daal li ma leen bëgg a wax mooy sëriñ Maaram mii yewi naa ko, dumaa ko yewi, man-manam moo ko yewi, xam-xamam moo ko yewi, responsabilité bu ko Yàlla ni sura dénk moo ko yewi, mu jóge fi. Ma leen di yëgal nag di leen ko baaxee ne moom Masamba Caam mooy wax, ku bëgg xam-xam de mën nga fee des ba léegi xam-xam nga fi, waaye ku bëgg barke toppal ci Maam Maaram, barke bi topp na ko. Kuy dund tey dana xam ne wax joojee dëgg la. Ku fekkee màggalu Tuubaa dana xam ne wax joojee moo gën a dëggu xar-xaru doj. Màggal goo xam ne àdduna kenn du des te kenn du nay ci màggal gi, kenn du soxor, kenn du xat xol. Koo ci dayal kon ku ne booy dox ci biir Tuubaa yaa ngi dëgg ci kaw nit, tànku nit, bu la xoolee dafay ree. Cey bii yar ak bii yarin, cey gi may ak gi mayin. Nun nag nu am lu rëy dun surtout Maam Masamba Caam. Dañoo bëri, waa Jolof a ngi fi, waa Fuuta ngi fi, waa Saalum a ngi fi. Bokk na ci Alaji Amad Tabara muy xalifaab Ibrahima Kellel ca Caameen Waalo. Kon Maam Maaram ba léegi bu fekkee ne damay jukki rek di gaawantu, moom ba mu ñëwee ba sanc Xalwaar, Yàlla jox ko fa ay doom ku ñuy wax Maxtaar ak Alpha Mamadou ak Algasimu. Mu jóge fa nag di sanc ay daara. Bokk na ci daara ji mu jëkk sanc, Tëbi Lëg la tuddoon daara ji ci Tëbi Lëg.
Tur woowu mooy Mbàkke Kajoor tey, mooy Caameen Kajoor. Di topp nag fu mu ubbi daara yóbbu fa doomam wala jarbaatam wala taalubeem, ba mujj gi daara yu bari di mujj di dëkk yu bari di mujj di tudd Caameen. Kon waa yéen waa Maaram, mu ne sax ma nun waa Maaram, xam leen ne Yàlla ku ko neex mu may ko lu ko neex waxtu wam ko neexee. Moom Yàlla la neex mu may li ko neex Maaram Mbàkke. Bokk na ci la mu may maam Maaram Mbàkke mbaaxuk maam Masamba Caam, yarub maam Masamba Caam, xam-xamu maam Masamba Caam. Ba maam Caam mujj ko moo sànq am na ku doon wax waaye kii moo ko jàngal, ma ne bëri na ku jàngal nit, bëri na ku jàngal nit, nit koo koy gën laa xam. Dafa mel ni maam Maaram ci ñooñu la bokk. Te du wax ngir mu neex, wax ngir xam-xam la, expérience la. Ndax may damaa jaar ci ay daara. Te yàlla na nu buur Yàlla musal nuy waxe ngir mu neex te fekk jëkku la neex Yàlla. Nun dey noo ngi sant Yàlla, ñun waa famille Maam Masamba Thiam, noo ngi koy sant ba àdduna tukki, ndax lii nu am, lii ngeen nu defalati tey, lii xam-xam bi Maam Masamba Thiam jox Maam Maaram, li ngeen nu defal tey xeetu njabootu Maam Masamba Thiam, waaye njabootu Sëñ Tuubaa ñëw fii tey wax nu li ngeen nu wax, sagal ñu ni ngeen nu sagalee. Xam nañ ne dafa am lu nu manqué, ngeen bëgg noo baaxal. Bés ni ki tey daanaka raxasati ngeen lu war a tilim ci njabootug Maam Masamba Thiam. Dolli ngeen ñu ab sag, dolli ngeen ñu nag ne fu nu toll dañoo war a góorgóorlu, war a def li nu war a def. Kon nag maa ngi ñaan àdduna fii bi ma koy gis 10 at laa wëndeelu, duma ci xuus ndax mbir mi dafa guddi. Beneen jamono dina ñëw nu dem ci. Waaye moo xam sëriñ Abdou Lahad la, moo xam sëriñ Saaliwu Mbàkke la, Yàlla na buur yàq Yàlla yokk seen leer. Kenn ku ci nekk wax na ma ci Maam Masamba Thiam, am na yu ma ko nettali lu bari yoo xam ne ñu fi ne dégg nañ ko. Waaye wax yooyee te man kott kenn kottkat bañ koy wax maa fa ne. Sëñ Abdou Lahad moom ba ma koy wax sëñ Abdou Lakram ma ngi toog, sa Djily Mbaye ma nga toog, Samba Ka ma ngi toog, Mamadou Mamoun Niang mu ngi dund, moo ko indiloon ma waxande ba mu génnee téere Sëriñ Touba bi moom sëñ Abdou Lahad. Mu ne ma ñëwal, ma ñëw, mu ne ma kaay ma woon la kan mooy sëñ Touba. Bi mu noppee mu ne Maam Masamba Thiam garab gu mag gu fi ne toog na ci tund ba di toog na ci datta ba di jàngale. Moom sëñ Abdou Lahad moo ma ko wax, bi ma ko ñii ma leen wax ñu ngi koy fekke. Te booba sax xaw ma woon man lu taxoon ñii teg ma fenn ba di ma wax lu ni mel, lu dul seen mbaaxuk bopp. Kon nag may ñaan àdduna te di jéggulu lool ci guddal gi ma guddal te warul woon. Waaye may ñaan àdduna bërëb bii ñu ñaan ñu def fi jàkka ci bërëb bii, nu ñaan def fi kër koo xam ne gii ku mag ci njabootu Maam Masamba Thiam yëlif ko.
Waaw, dafa jaadu de.
Noo ngi leen koy seedal te di ko ñaan ñaar ñi nga xam ne waaye Maam Maaram moo am solo, di ñaan ñaan ñi nga xam ne tey ñoom ñaar ñoo bokk Maam Maaram, muy kan ak kan, Seydil Hadji Malick Sy ak Xaadimul Moustapha. Maam Maaram li ko Yàlla may jafe na de. Ñii bu ma leen tuddee ba yem fi, bo bu ma yokkee rek ku ñëw rek da ngay foog ne moo gën ko ca des jógee ci Maaram. Kon nag lii mooy li nga xam ne maa ngi koy ñaan Sénégal gépp, di ko ñaan itam kilifa yi, ku ni mel Mame Massamba Thiam def li mu def, Yàlla may ko ndam ci ñii ma tudd te Maam Maaram ci la bokk. Jàpp nañ ne njëriñul kese la.
Jàpp nañu itam luñ ko tuddee mën na jëriñ àdduna. Moo tax incha allahu maa ngi la koy seedal sëñ Mbàkke, maa ngi la sëñ Modou, maa ngi la koy seedal ne maa ngi koy ñaan kilifa yi. Dégg nañ ko. Jërë ngeen jëf. Yal na buur yàlla fayal nu leen. Yéen ñi ñëw ànd ak nun teertu si kilifa yu màgg yii, yal na buur yàlla fayal nu leen bi xormati Seydou lu joot wa ma zalika alallahi bi aziz. Sëñ Modou maa ngi lay sant, waaye sant la sax dafa warul. Ak sëriñ bi nga xam ne sëñ Modou Mbacké si seen jëf ak seen jëfin ci jotaay bi, wax ko sax soogutul daf koy riiral, waaye ñi ko teewe gis ko ngeen mel ci ni ngeen ci mel, mënumaa def rek lu dul wax benn baatu. Maa ngi ñaan yàlla mu fayal nu leen ci barke bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.